Mais yow booba gëmoo loolu.
Waaw, boobu dama ne leen bu kalaaf bi premier combat yi bu jàllee, gars yi dinañ defaraat toogaay. Yow rek laa gis nga di commentaire.
Mais Max.
Yaa ngi naan bàyyi leen xel.
Max gaa ñi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Thia.
Jaajëf, maa ngi nuyu waa Yaraax nag, di nuyu ñëpp.
Jërëjëf, joxal ma au shot avant ñuy siffler deuxième combat tournoi bi. O na nga def?
Waaw, maa ngi lay fay, di la bëgg baax a baax, père.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm baax a baax.
Naka entraînement yi ak lan la gaa yi wax?
Waaye gars yi boobu léegi ñu ngi wax di bàyyi. Ba ma bëree sama combat ba léegi am victoire, sama combat daa yéex. Maa ngi Nandi Fall lamb la, Nandi Fall nañ ma ko jox, maa ngi moom lamb la. Di bëggee waa Yaraax yëpp, monde entier, di bëggee Serigne Diouf bu baax a baax ak ma fayam. Maa ngi bëggee daal monde entier, di wax gars yi na ma gars yi jox combat quoi. Di nuyu tam diaspora bi yëpp, di nuyu tam sama mbokk soose ak sama ñoom yaay. Maa ni man dugal bëri nga kontaan la nga jaay la.
Jërëjëf champion.
Di bëggee sama père Max bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf champion.
Mais Raay, Pa Abdou le grand monteur mi ngi ñuy seetaan. Pa Abdou, ñu ngi lay ziar di kontaan ci yow. Lii liggéeyu équipe la. Yaa ngi foofu maa mais yaa ngi.
Waaw, ndaanaan la, kenn du moom.
Le grand monteur.
Pa Abdou Cissé.
Nee na ma père, affaire bi nice na.
Maa ngi nuyu papam bu baax a baax.
Ñu ngi koy ziar.
Di ñaanal yaayam ju baax ja jiitu, yàlla na ko Yàlla sunu borom gërëm.
Loolu amee na ciy topp.
Mais Max, di kontaan ci Alaaji Gaston Mbengue, sunu papa ju baax jooju.
Ndaanaan boobu.
Ah, bi mu ootee rek nga xam ne xel dal na.
Walaay dëgg la.
Waaw, jërëjëf Mbengue. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokk sa wër. Yow liggéey nga ci biir réew mi, le Sénégal a besoin de toi, Alaaji Gaston Mbengue. Waaye sa doom ji nga ñu bàyyil, sunu xel dal na ci moom, Alaaji Makan Mbengue. Am na nu yaakaar ci moom. Ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Waaye Ngaylum nee na mu ngi ñuy seetaan, nga xam ne moom it moo njëkk a dajeek Mouhamed Ndao Tyson.
Loolu am na.
Waaw, un très grand champion. Ngaylum ñëw na arène Ndiol Gueye bu Mbuur.
Ngay ñu ngi koy ziar ak arène Landing Diamé.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Ca ne bu nene jaraba.
Mais El Hadj Sen TV, le grand caméraman.
Kenn du moom.
Kenn du moom. El Hadj, maa ngi laa ndokkeel bu baax, di kontaan ci yow. Mais di kontaan ci équipe bu Sen TV, El Hadj Max Mbargane.
Xale ay ndaanaan lañu.
Non, kenn du ñoom.
Boo leen joxee liggéey dañ koy sot.
Mais c'est pas pour rien moo tax ñu jël première.
Walaay du hasard.
Gaawaayu première nag, deuxième ko xam, El Hadj Max Mbargane.
Mais Garga 2 jekk na, macha Allah.
Waaw, ndeysaan.
Garga 2 jekk na.
Waa El Hadj, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu aussi le grand commandant, sa mag ju baax jooju, ndeysaan. Ak gendarmerie Colobane yëpp ñu ngi leen di ndokkeel. Awa Gueye Fall, maa ngi lay ziar sama sœur, ndeysaan. Waaw, ndeysaan. Mais Max, écurie Yaraax nañu ko bàyyi xel.
Ay ndaanaan a fa ne.
Gis naa fa ay xale yoo xam ne bu ñu leen jàppalee, Yaraax mën na delluwaat place am.
Ay ndaanaan a fa ne.
Waaw.
Garga 2 pare na. Waaye Boy Jaxaw ba léegi pareegul.
Waaye Max, di nuyu sunu président Bougane Gueye Dany, di ko ziar, di ko ndokkeel moom it, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla guddal fanam. Taxawaay bi mu taxaw ci biir réew mi, taxawaay bi jekk na, rafet na, am na solo, président Bougane. Waaye di nuyu Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni.
Mais Raay, cant ngaram ñeel na ko moom Kara, Baay Kara. Taxawaayam am na solo ci réew mi. Mais Raay, dafa mel ni waykatu makkan bi mooy way. Déglu ko. Déggal lool.
Waaw.
Ela yee mama Fulore Balde Banna.
Waaw, loolu da yàgg nañ la koy ji.
Loolu yàgg na, Raay.
Yàgg na ci làmb.
Waa makkan lay way.
Xam nga dafa am way yoo xam ne dafa yàgg ci làmb. Boo waxee waykat bi, sama xel dem ci sama maman Ndey Samb bu Mbuur.
Way du caaxaan.
Xam nga Ndey Samb bu Mbuur, xam nga ko, Max?
Ko kenn du moom.
Ak Miss Mbaye mu nga ca Thiès.
Bu ñu daan fent way dañ koy sot ci kër gi.
Moo daan wax naan ñu engagé la ak mbër ngay daw ba yàq combat, say supporter mere la, baaxul ci mbër mi, moytu leen ko.
Walaay dëgg.
Borom Samba yande ngaan njaay koy laale yaay daan.
Ñaari mbër yaa ngi ci
Maa Ndey Samb, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Garga 2 moo ñu am ginnaaw. Boy Jaxaaw moo jàkkaarloog ñun, Raay. Boy Jaxaaw toj na nen. Mais nen bi dëgër na boppam. Waaye yow, nen bu ñu toj mu lang.
Mais Max, nga ne combat bi ci poule bi, ci poule mook ñoom Caatu Yaraax ñoo bokk poule.
Poule poids lourd yi la.
Si Njaga Doole ah.
Waaw.
Njaga Doole ak Doudou Sané.
Fa la bokk.
Ah oui, arbitre sifflé na, Alaaji Max Mbargane.
Garga 2 suñu wàllu ndeyjoor. Boy Jaxaaw suñu wàllu càmmoñ.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar.
Boy Jaxaaw gauche la.
Liss, maa ngi lay nuyu bu baax, Liss Diop, sama rakk ju baax.
Xale mën a xeex la.
Depuis Mbour, maa ngi lay ziar di la ndokkeel. Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar.
Demee nañu wet.
Boy Jaxaaw pied droit la teg, Garga 2 teg pied gauche.
Ñu ngi leewaatoo.
Mais Max, est-ce que ñaari mbër yi du tournoi moo leen boole?
Waa noo luur la. Poul ba ay luur rek a fa ne raay.
Ma ne est-ce que si seen jaar-jaar du tournoi moo leen boole?
Non, bu dee moo ne kalaaf bépp Garga 2 moo leen mag ci làmb.
Parce que dafa mel ni hors kalaaf bi Gaston tegoon 2008, Garga 2 bokkoon na ci.
Bokkoon na ci, def ci exploit bu am solo. Jéggi am ay ndam yu bëri. Mais daf ne mënul toog te du bëre. Kon foog mu bëre xale yi.
Waaw, dina am calcul. Xam nga lu tax ku daanu sa premier combat da ngay am jafe-jafe après.
Non, day metti.
Ñu fàttali leen léegi ne leen Caatu Yaraax moo fi daan Gamou Gueye bu tëngee léegi, kon Caatu Yaraax am na 3 points.
Ñu ngi lay waatoo.
Gamou Gueye 0 point.
Mais dara amagul.
Waaw, mais dinañu daje, mënu la ñàkk. Ndeysaan. Oh Max, lamb du ay fo. Xoolal stade bi, xoolal ni arène bi mel, Alaaji Max Mbargane.
Waaw, Jackson a ngi noonu.
Waaw, Jackson, ndeysaan. Waaw, mais arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Waaw, day wax ak ñoom.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom, mais nag Jackson a ngi toog ak ñun.
Waaw, kii ndaanaan la.
waaye Nañu ko écho ba jóge ci combat bi wax ak moom, parce que li ñu war a wax ak moom dafa am solo.
Arbitre la
Ñu ngi leewaatoo. Boy Jaxaaw nag day leetoo leetoo suuf.
Non, gauche la.
Di leetoo leetoo kaw.
Gauche la, gauche la, daa mën a xeex.
Waaw, ndeysaan.
Gauche la.
Waaw, moo tax Garga mais droite bi mu ngi ko aj ca kaw parce que day bañ a jël crochet gauche.
Fausse garde la, mais gauche naturel la.
Comme Gamou Gueye rek.
Walaay walaay.
Ndeysaan.
Garga 2 gëdd na mais demul.
Ndeysaan.
Garga 2.
Gris Bordeaux, le grand champion.
Boy Jaxaaw.
Le troisième tigre de Fass. Mais nee naa la Max Mbargane, réew mi bëgg seetaan Sen TV. Cay Sen TV, la chaîne leader. Khady Salaan, maa ngi laa nuyu di la ndokkeel.
Te bu na suuf raxasu.
Depuis Guédiawaye, di nuyu sa jëkkër ju baax ji, sëñ Ousmane. Garga mépp na ko léegi.
Mais demul.
Mais demul, daf ko mépp. Ñu ngi leetoo leetoo bu gaaw, ñu ngi damante baaraam ñoom ñaar.
Garga 2, Boy Jaxaaw.
Max, dafa mel ni dinañu xeex de soog a daje.
Yee, bu ñu xeexee buntu am.
Bu ñu xeexee rek buntu feeñ.
Bu ñu xeexee buntu am raay.
Premier combat ci poule B ah.
Waaw. Garga jël na avertissement. Boy Jaxaaw jël avertissement.
Mais est-ce que arbitre bi waru leen woon jox avertissement verbal ba pare?
Non, jëkk na leen koo jox.
Ah, njëkk na leen jox avertissement verbal.
Waaw.
Waaw, Garga wàcc na. Garga dagg na leetoo bi mu
Gëdd na ko.
Mais mu ngay dox ci kawam.
Na ko bàyyi xel. Gauche naturel la.
Garga kor na ko, mu ngi xeex. Mu ngi xeex, ñu ngi xeex ñoom ñaar.
Ñi ngi xeex, fàq na ko.
Garga fàqat na ko.
Delloosi ko.
Ah, diis na, ah. Boy Jaxaaw Attention Ardo.
Ñi ngi xeex, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex. Garga ngi door.
Attention Ardo.
Doon di ko plaqué, fàq na ko mu bañ.
Attention Ardo. Ah, xeex nañu xeex bu sew.
Eh, combat bi métti na.
Ah, xeex nañu xeex bu sew. Mais Garga ngi bëri, ah.
Fàq na ko, daan na ko.
Ah way.
Garga 2 daa mën a bëre.
Daan na ko jël bu rëy waay. Garga daan na Boy Jaxaaw.
Da ko fàq xajal ko.
Waaw.
Da ko dóor ku yu dal ñu xeex. Mu fàq ko xajal ko.
Mais bi mu xeexee ak moom.
Mais loolu bërekat moo koy def.
Mais dafa uti bëre bi.
Parce que su ko fàqoon ci koom da koy jàpp. Mais da ko fàq xajal ko.
Waaw, xam nga boo fàqee sa adversaire ba pare def face ak moom.
Gisoo da koo xajal.
Waaw, non, bërekat la.
Bërekat lay def.
Oh, daan na ko jël bu rëy.
Jël bu rëy la ko daan.
Garga, Garga, Garga 2, 3 points pour Garga 2. 3 points pour Garga 2.
Gisoo da koo fàq. Gis nga xajal ko ci nga def déplacement. Bës ko mu tëdd. Ko fàq def rotation.
Garga 2, 3 points.
Oh, waa 3 points.
Garga 2, 3 points. Caatu Yaraax 3 points.
Caatu Yaraax 3 points.
Waaw, nañu xaar ci kanam.
Nañu yoon yàgg.
Nañu yoon yàgg bawul dara mag.
Diggante Njaay Tine ak Caatu Yoof.
Jackson, maa ngi lay nuyu.
Waaw père, maa ngi lay fay.
Naka jamono, coow li bari na, Jackson.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi. Di sant sama ñaari waajur. Di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, Yàlla gën a fu mu jógee. Di ñaanal mère Awa ak père Bakar Seye.
Ak imam Hamad Ndiaye, yàlla na yàlla yërëm xare na àjjana. Di ziar suma gaay, ñoom am, ñoom Baba, ñoom laa Diop, di ziar suma grand Viedam ak jabaram Fama, di bëggee ñëpp, di bëggee Sénégal yëpp, di bëggee waa Buun bu baax, waa Waalo, xam nga, waa Géey, waa Jàmmagën, di bëggee waa Géey waay bu baax a baax.
Ñu bëggoon a xam Jackson ban proposition la am jamono bi, parce que Moussa Ndoye toog na fi léegi, nee na am na lu ko Makan wax ci yow.
Waaw, su moom la des moom pare nañ pour bëgg ñun ñëpp, ñooy suñu ginnaaw rek, ñoom laxaat ak am buñ déggoo la ñu bëre ak moom quoi. Oui, ñoo si ginnaaw gars yi daal.
Bëgg nga Moussa Ndoye?
Waaw, bañu ma ko, waaw, buñ la ma boole ñu bëre rek, bañu ma ko.
Moo la mag ci làmb de.
Si, suma grand la, suma lépp la, ku baax la demee, xam nga. Bu may ñu bëre.
Mais Mais bu la mayee chance nga bëre ak moom.
Waaw, bien sûr, moo may chance ñu bëre, waaw, bañu ma ko, oui.
Bu dul Moussa Ndoye, kan nga soxla?
Suma làmb boole rek, bu ñu waxee suma grand am, wax Abdoulaye Ndiaye suma manager, bu ñu jubóog moom rek bu ñu bëree, maa ngi fi pour làmb.
Mais Max, diggante Jackson ak Moussa Ndoye, combat bu neex la.
Waaw, combat la, combat bu.